Xutba tey bi nag ñu ngi ko jëmee ci benn xadiisu qudsi yu boo xam ne Yàlla moo ci doon waxanteeg jaam yi jaaree ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xadiis bu am solo boo xam ne gaa yu baax yépp danoo fonkoon xadiis bi. Am na ñoo xam ne bu ñu ko daa jàng sax dañuy sukk ngir wax ji ci nekk.
Hadis bi Yàlla da cee wax ne yéen sama jaam yi, xam leen ne araamal naa tooñ ci sama bopp, waaye def na yéen itam araamal naa seen diggante bu leen tooñante. Sunu borom du tooñ kenn, waaye nag tere na ñu itam ñuy tooñante suñu diggante, rawatina ñu ko tooñ moom ci boppam nag moom. Bu waxaati ne yéen sama jaam yi, yéen ñëpp ñu réer ngeen, ku ma gindiwul rek ci réerte nga nekk, ku sunu borom dimbaliwut wan laaw yoon rek ci réer ngay nekk. Mu waxaat ne yéen ñëpp ñu xiif ngeen, ku ma joxut loo lekk doo ko am, waaye am lu teraanga ju waaye am rek sunu borom moo la ko jox, waaye boo ko joxutoon nga nekk ci mbedd yi yem ak dof yëpp. Mu waxaat ne yéen ñëpp ñu rafle ngeen, kenn ki kenn indaale wut ci àdduna dara, yaa bu ne ñu fi indaale, sunu borom moo ñu may lu ñu woddoo. Ñun ñëpp ñu ngi mooy suñu borom guddi ak bëccëg, waaye suñu borom nee na nag moom mooy ki nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi. Kon nag jéggalu leen ma, lu ngeen ma man di tooñ rek jéggalu leen ma, bu ngeen ma jéggaloo naa leen jéggal. Kon nag benn doomu aadama bu mucc ci tooñ suñu borom amut. Kon nag nan fonk jéggalu suñu borom, ndax suñu borom nee na ku ma jéggal ma jéggal la. Sunu Yàlla wax ne yéen sama jaam yi, kenn mënu maa wàññi dara, kenn mënu maa lor, waaye itam kenn mënu maa jariñ dara. Sunu borom kenn mënu ko def lu koy wàññi, kenn mënu ko def lu koy yokk. Mu ne dellu wax ne doonte ki njëkk ci mbindeef yi doomu aadama yi ba ci ka ca mujj ak jinne yi, mboolem ñépp danoo nekkoon jub mën a jaamu Yàlla di topp sunu borom, kenn du ko ca moy, loola du tax mu yokk ci sunu borom dara. Bu ñëpp maasoon tegu ci yoon, kenn du mooy Yàlla, nit ak jinne du tax nguuru sunu borom dara yokk ci. Waaye bu mboolem nit ñëpp ak jinne yëpp maase woon mooy sunu borom, kenn topp ko ci itam, du ko wàññi ci nguuram nga dara. Kon kenn mënut a defar dara sunu borom lu ko yokk ba lu ko wàññi. Mu dellu wax ne mboolem bindeef yi mbind nit ak jinne yépp buñ maase woon taxawandoo ci benn pàkk ñaanandoo ko, ku ci ne dana la may la nga ko ñaan ca fa nga koy jëlee du fa wàññi dara. Mboolem ñëpp buñ maase woon taxaw di ñaanandoo suñu borom, suñu borom mën leen jox ñëpp ku ne li nga bëgg, ca du tax fa mu koy jëlee dara jóge fa. Ndara bu mel ne danga mel ne ab puso boo dugal ci ndox génne ko, na ngay mel ci géej ga, noonu la bu bindeef yëpp ñaanoon suñu borom mu jox leen ko. Mu waxaat ne sama yéen sama jaam yi, xam leen ne seen jëf yi yëpp mi ngi ma leen takk téye leen ko fii. Ku dikk fekk fi lu aw yiw, santal Yàlla, ndax Yàlla ma la dimbale ba nga def lu baax ba dikk fekk fa aw yiw. Waaye ki ku dikk nag fekk fa ab safaan, bul jàdd kenn, yeddal sa bopp, ndax loo li la dal yaa ko teg sa bopp. Kon nag hadis boobu njàngale mu rëy mi ngi ci moo xam ne ñëpp a ci war a delluwaat, xam ne sunu borom kenn mënu koo jariñ, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu koo lor, jaamu ko jëriñu ko dara, topp ko lépp suñu njariñ la. Lu mu ñu digal lépp bu ñu ko defee suñu njariñ la, waaye lu ñuy tere lépp bu ñu ko defee suñu lor la. Kon nag nañ góorgóorlu baat ci ndigalu suñu borom yi, tey moytu tooñ, tey doylu, tey tënku ci lu suñu Yàlla lu suñu borom digal. Buñ xamee loolu rek, bu xamee ku ne xam ne kenn mënutul defal suñu borom lu ko yor, tey nangu ne Yàlla itam li mu yor du jeex, ba ku ne mën na laa may. Kon lu waaye am nga yéene ko ko, ca ñaan ko rek, ñaan ko sa borom yow, ndax mën na la ko may ni mu ko may ko ko. Kon hadis boobu foofu la jëmoon. Saraa bi mën naa gën a gudd ci lu bëree bëri, waaye ñu tënk ko foofu rek. Ngeen xam ne daal lu waaye am son Yàlla wax na ci Alxuraan: maa asaabaka min hasanatin fa min Allah. Lépp loo am ci lu baax xamal ne Yàlla moo la ko jox. Wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
Jafe-jafe yoo am, rag goo am, wéradi goo am, tolof tolof yoo am, yaa ko teg sa bopp. Ñàkk a teg, ñàkk a topp ndigal suñu borom mën a teg loola.
Kon nag nan góorgóorluwaat bu baax ci topp ndigal suñu borom yi, ndax ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne daana wax ba ëllëgee na yaa xasrati ala ma faratu fi janbillahi wa in kuntu la mina shaaxirin. Mbokk yi, xam ngeen ne bis ni ki suba mooy bisu 5 fan ci septembre, muy bis boo xam ne ci lañ àtte woon sunu yaakaar tey ji ëllëg fee ca Saint-Louis, ci àtte boo xam ne àtte ndëngtele, àtte tooñ la ca colonialiste yi defoon ko ngir ne dañ koy génne réew mi. Ci bis boobu le 5 septembre bii la amoon ca Ndar gee. Mu jege ak nag màggal gi nga xam ne ñun ñoom moom lañuy màggal ci 18 safar. Xam nga Serigne Touba mi ngi génnee Mbàkke Bari moom 18 fan ci weeru safar di jëm Ndar. Bis booba la ñuy màggal, bis booba ci la amee ndigalu su borom moom génn ngir dugg ci natt yi. Ba mu demee ba egg Ndar nag ba ca le 5 septembre ñoom ci lañ ko àtte nag ngir mu génn réew mi. Xam ngeen ne ba mu génnee am na 8 at yu manqué tuuti Gabon, soog a delsi, yàggu fi ndax 1895 ci la demoon Gabon, 1902 mu ñibbisi delsi Daaru Salaam, dem Daaru Alim al Xabir, ñu jëlewaat ko fa, soog ko yóbbu Mauritanie, mu am fa 1903 ba 1907, ñu soog faa jële indiwaat ko fii ci Thiéyène ci Jolof, moom it mu nekk fa résidence surveillée, nekk fa 1907 ba 1912, ñu jëlewaat ko Thiéyène googu indi ko Diourbel, mu nekk fa 1912 ba 1927, foofu la eggal liggéey bi. Kon bis bu rëy la ci jullit yi, waaye bis bu rëy ci murid yi, ñu koy fàttaliku suba incha allah. Muy bis boo xam ne ndamul islaam la, ndamul Sénégal la, waaye toroxtel yéefar la, toroxtel colonialiste yi. Xam ngeen ne màggal mi ngi jublu si fan yi nag, coow yi bari na ci lool, bari na ay benn benn ay intellectuel ak i benn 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 journaliste ak benn benn politicien ak benn benn yoo xam ne ci diine lay yëngu, ñoo xam ne bu yàgg ba tey ñi ngi def ay campagne di ngir màggal bi, di wax ne màggal gi mën naa bañ a nekk ak andi indi yoo xam ne sax yoo xam ne day mel ne dañoo tege foo xam ne tege na ko fenn ci tegul fenn, di wane ne sëñ bi waxutoon ne sëñ bi dana woon fu waay nekk ñu màggal ko, te loolu fenn fu wér fu mu jóge amul, fenn fu sëñ bi Tuubaa waxee ne fu waay nekk màggale fa mos am ci histoire, kenn mënu koo génne. Sëñ Tuubaa bi ñuy woote màggal gi njaareem la nekk. Tuubaa gi sëñ Tuubaa moo ko sanc, 7 at la fi am, jóge fi ci ndigalu suñu borom dem ci yéen, liggéey bi tàmbali foofa, dellu si waatu Tuubaa ba ni mu fi ñibbisee toog fi. Kon ba muy woote màggal gi ñu ngi wax 1920 wala 21 la ñuy wax, ci la ko def, ci la ko wootee njaareem. Booba njaareem la nekk, néew Touba. Touba gi booba daanaka ab gent la, kenn néew fi, ñëpp a ngi woon njaareem, moo doon capital bu murid yi booba. Donte nag Serigne Touba ma fa ne woon moom li mu waxoon leer na, dafa bu ko bu ndigal saa bu amoon ndigal jóge fa, bu dee ngoon du fa fanaan, bu dee guddi, bu dee ngoon du fa yendu, bu dee bëccëg du suba du fa yendu, bu dee ngoon du fa fanaan. Kon force dafa toogoon ci far force, waaye Touba moom mooy xolam, fi la bëggoon nekk. Waaye teewut li nga xam ne moom la sëñ Moulay Bousso ñett li moom nee na sëñ bi moo ko woo, defar loo ko gàtt, séddale loo ko, ne ko ba mu ko defee ba noppi ci la ko wax li tax mu ko def lool, xamal ne ko li ma doon wut lépp ci bis bii laa ko amee, moo tax ma bëgg ñu fonkal ma ko.
Waxaat ne itam ci la sëñ Balla Fally, sëñ Cheikh Balla, sëñ Balla Fally Ñang, moom it moom la sëñ bi woo wax ko mu wax mbooloo mi ñu xam bis bii ca fonk ko, màggal ko. Ñaari riwaay yooyu moo ci am, waaye fenn fu ne sëñ bi nee na fu waay nekk na ko màggale mustam te loolu lan koon màggale. Te wér na ne moom bi fi sëñ bi nekkee mujj na taalibe yëpp ci njaareem la ñuy dem Bu màggal ñotee màggal ko ci moom, di togg di indi ci kër ga. Kon loolu tegtal la ne bu waxutoon ne kenn nga toog, ndax kon daan na ñëpp toog fan ci mbooloo murid yu bëree bëri. Màggal masa jot dañ ko laa waajal dem njaareem di togg di yóbbu ci kër sëriñ ba ca kër gu mag ga. Kon loolu tegtal la ne booba njaareem la nekk, waaye bu newoon Tuubaa gi fii la koy defee. Kon ñu bari dañ daan wax loolu la ñuy wax naan argument boobu lay indi naan sëñ bi waxutoon ne nan ko daje Tuubaa. Ñenn ñi itam naan aj màkk amut, ca aj mooy farata, màggal gi du farata. Kon nag bu aj amul war naa bañ am. Aj màkk amut wérut, aj am na. Ña fa nekk ca mën a aj aji nan ca réew ma. Ñi si des nag mënuñoo aji. Réew yëpp dañoo tëjoon seeni frontière. Bu Arabie Saoudite ne ñëw leen aji itam kenn du aji, ndax kenn mënut a dem. Sénégal gi sax gis na tëjoon nañ ba Korite képp am na ñoo xam ne ñoo jóge Dakar ñëw Touba wala dem beneen dëkk, ndax dañoo tëjoon dëkk yi. Léegi kon aj ga ña mënoon aji ci nekk Màkka aji woon nan, ndax li man istataa la Yàlla wax, ku mën a aji mooy aji. Waaye boobu ñun mënuñu aji, kenn mënut a aji, moo tax ajiwun, waaye aj am na. Kon ñaari ak argument yëpp benn wéru ci. Aj amoon na, Sëñ Tuubaa mos wax kenn ne fu waaye nekk na nga ko woor, na nga fa màggale. Ku ne xam na ne Cheikh Moustapha al Karim, Sëñ Abdou Khadre nettali na ko ne sëñ wax na ne ko def lu baax fu ne la baaxee, waaye defe ko Tuubaa la gën a sakkane. Kon nag sa na ku ne xam ne def lu baax boo ko mënee def Tuubaa, def si ko Tuubaa moo gën fuuf. Ca màggal gi gis ngeen yu bari yoo xam ne kenn mënut a wax ne Sëñ Tuubaa moo ko digle woon ci màggal gi. Sëñ Tuubaa moom berne la ci waxoon, ak rey ak set ak berne la, yaatal sa njaboot ak berne ak dimbale, maa joxe aw ñam. Waaye léegi màggal gi jàng Alxuraan bokku ci, jàng xasida ci la bokk, jokk bokk ci la bokk, mboolem yu baax yëpp ci la bokk. Ndax Sëñ Tuubaa ko digle woon, danoo xam ne lu baax la ci bis bi lépp lu baax luñ ci def, defe ko Tuubaa, def ko fi, ci lay gën a ëppee, ci lay gën a toowoo. Moo tax yooyu yëpp ñu yokk ko ci. Waaye kon kay mënoon na ni itam Sëñ Tuubaa joxutoon digal ñu jàng xasida, waxutoon digaloon digal ñu jàng Alxuraan ci bis bi, joxutoon digal leneen ndaje yi. Kon yooyu yëpp ay yàqkat ñoo xam ne ñoo bëgg a yàq pas-pasub murid yi ak seenu dogu, ñooy indi xabaar yooyu di ko tasaare ci réew mi ca dara wéru ci.
Murid daal ñu ngi waajal seenu màggal,
fas yéene ko defe Tuubaa ci kàttanu Yàlla ak ndimbalu sëriñ bi. Ca lu leen ci fekk nag dana leen ko jaral ci kàttanu sëriñ bi. Ndax suñ amuñu leen lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag mosu forcé kenn ci màggal gi. Li ma waxoon leer na. Képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bëgg naa bés bi egsee nga jàppal ma ci mbég moomee. Képp koo xam ne mbég mi du sa mbég nag, man ngaa toog fu la neex, bàyyi ñi nga xam ne nag moom jaral na leen ko, ñoom ñu ñëw ànd ak sëñ bi ci mbégam moomee, ca ànd ak moom fii ci dëkkam bi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka fattaqullaha ibadallah wa badiru bil a'mali saliha wa tubu min al a'mali sayyi'a ma dumtu hayyan. Barakallahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin.